Képp ku yëngatu ci commerce import export, gaawal contactel ma Maktoum Business. Service yu yaatu te am toppatoo lool, di yëngu ci wàllu sérigraphie, décoration. Xoolal, amal sa événement rek, contacté Maktoum Business, mu defal la ci ay t-shirt yu rafet, am qualité. Soo bëggee itam mu tegal la ci ay casquette. Maktoum Business di def ay panneaux publicitaires, ay gadgets et enseignes lumineuses. Yow daal, fexeel contacté Maktoum Business ci 77 985 47 58 wala 33 926 63 69. Maktoum Business, seen service bi yëngatu ci wàllu commerce import export. Ci ttt sérigraphie moom moo ci ay loxo bi set na, décoration moom waxatuñu ko. Dañuy confectionner ay t-shirt, casquette, panneau publicitaire, gadget, enseigne lumineuse. Fii daal, fii la lépp nekk ci Maktoum Business. Ci Maktoum Business, professionnalisme fii la fekk baax.
Yi ci des yépp, boo ci def usure te mooy riba. Boo ci def riba, dañuy seet naka la valeuru alal ja toll, noonu la ñuy jàppe riba bi. Mais ki nga xam ni dafay tëdd ak ndeyam tëraayu bànneex, dafa am règle d'hygiène rek bu mu ormaalul, te kooku bàkkaar bi ci boppam lay yem. Mais ki nga xam ni dafa Yàlla daf ko xool mu dend ak nawleem, Yàlla may ko ci alal lu mu mayul nawle bi. Mi ngi dend ak nawleem, Yàlla may ko wéru yaram bu mu mayul nawle bi. Mi ngi dend ak nawleem, Yàlla may ko baat ci pénc mi bu mu mayul nawle bi. Te Yàlla moom mu wóor ko ni kii gënul nawle bi, te mu xañ ko ñett yi may ko kii. Kooku dëgg ci loolu. Xëy benn bés rekk sol baxam, jabar ji indi cuuraay suur ko, mu ndékki ndékkeem, wala bu dee sol costume ñu indil ko cravate am, jox ko eau de cologne bu légère. Mu jékki-jékki xàqtaay mook jabar ji rek ni ko: "Eh, gis nga diw tudd nit mara day tali." Bu ko defee ñu joxe instruction ni yiw wuñ ko mas a dencal ci kaw asamaan nañ ko consigner pour faye ko gor googule mu dal ci kaw. Looloo tax. Mais yonent bi ni muy waxe la kenn mënul, ndax texte bi mi ngi wax ni ahwanu riba kalladi yankixu umma wa inna arba riba istitaalatu lmara fi irdi l ax. Seetal loolu, seetal loolu. Yàlla boole yu baax yépp may la, nga tudd benn gor rekk mu nangu yépp dem faye ko ko. Kooku dañ koy jàppe dof, kooku dañ koy jàppe dof. Lu mu sàggane ba liñ ko dencaloon fii ci kaw asamaan ñu dem fayee ko di. Seetal loolu. Waaye kële dafa am rek règle d'hygiène boo ormalul. Waaw, ñu ragal mu jur dara ci sa deret, ragal mu jur dara ci sa kersa. Et puis c'est tout. C'est grave, mais c'est pas aussi grave bu l'autre. Seetal loolu. Loolu moo tax.
Képp ku yëngatu ci commerce import export, gaawal contactel ma Maktoum Business. Service yu yaatu te am toppatoo lool, di yëngu ci wàllu sérigraphie, décoration. Xoolal, amal sa événement rek, contacté Maktoum Business, mu defal la ci ay t-shirt yu rafet, am qualité. Soo bëggee itam mu tegal la ci ay casquette. Maktoum Business di def ay panneaux publicitaires, ay gadgets et enseignes lumineuses. Yow daal, fexeel contacté Maktoum Business ci 77 985 47 58 wala 33 926 63 69. Maktoum Business, seen service bi yëngatu ci wàllu commerce import export. Ci ttt sérigraphie moom moo ci ay loxo bi set na, décoration moom waxatuñu ko. Dañuy confectionner ay t-shirt, casquette, panneau publicitaire, gadget, enseigne lumineuse. Fii daal, fii la lépp nekk ci Maktoum Business. Ci Maktoum Business, professionnalisme fii la fekk baax.